أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على محمد وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Hada mbokk yi, Jamaatu Rahma ñoo ngi dikkaat ci suñu bind ci tawxiid. Ñoo ngi doon wax islaam na nañ koy déggee. Al islaam waxoon na israxan bil amal, na ko firee ci jëf. Jëf nag maanaam jëf ju jiw, noonu la ñu firee lislaam. Firi woon nañ ko ci jëf ji yiw ju tudd julli, waxal nañ ci yëf. Firi nañ ko jëf ji yiw ju tudd adaw zakka, génn aska, wax nañ ci yëf. Firi nañ ko jëf ji yiw koor, leeral nañ ci mbir. Te nag ñoo ko firi aj, ndax yëpp boole na leen ni ponk lañu ci ponk yi lislaam. Waaye nag lan mooy aj? Alxajju fi luga alqasdu. Nee na aj ci loxo mooy jublu. Jublu kon nit ki am lu mu jublu, am lu mu bëgg def. Awil xajji boo kasratul qasdi ila man tuazimuhu. Dañ ko firee ba tey ci loxo. Aj mooy nga bari jublu ci koo xam ne danga koy màggal. Kooku mooy aj ci luxa. Fil xajji luxataan, ci baat bi nag ci boppam am na ñaari njàngin, bil fatxi wa bil kasri. Léeg-léeg xaa gi nga xam ne moo jiitu ñu ne xajju, nga fataa ko. Léeg-léeg itam nga ne xijju, ñu mas ko ci suuf muy kasra, si nañ koy jànge. Waaye lu mu firi benn la, mooy jublu wala bari jublu jëm si koo xam ne danga koy màggal ci luxa. Waaye nag fii aj ci wàllu fiq islami na ko sharia déggee, awalan ruknun min arkaan islam alxamsa. Daraja bi mu am, ponk yi nga xam ni juróom la ñoo téye lislaam, aj si la bokk. Lislaam tudd nag ci lamiñu nabi sallallahu alayhi wa sallam, ci sunna. Waaye mooy lan? Wa ibaara an majmuatin min al afaal wal aqwaal al maxsuusa. Neen aj dañ ko jàppee ci mboolem leen ni jëf ak wax yi ñu jagleel. Maanaam booy aj li ngay wax, li ngay jëf. Kooku dañ ko firi aj ci fiq islami, ci istilaax. Am ñu ni aj mooy qasdul kaaba li nusuk al mustamili alal wuquf bi arafa. Ñi ni aj moo di jublu goo ñu doon ci luxa bi yoon nag kaaba ga ngay jublu ngir am façon jaamu Yàlla ba nga fay def. Jaamu Yàlla ga nag làmb na taxaw arafa. Ñu gis nga bi sallallahu alayhi wa sallam alxajju arafa. Fii lu tax mu yaxal arafa? Dafa bëgg génne umra, donte aj la waaye matul, sunna la, ndax moo aj dëpp nuñ ci armal ni ñu dëppoo ci tawaaf wër kaaba ga, dëppoo ci dox Safa Marwa, ni mu nekk ponk ci ponki aj, noonu la nekk ponk ci ponk umra. Waaye umra nag amul dem arafa di taxaw. Loolu moo tax ci biir taarif mu ni al mustamil alal wuquf bi arafa, jublu kaaba ga di defi ay jaamu Yàlla yu ne sant yoo xam ne làmb nag nga dem arafa taxaw fa, loolay aj. Wa qad ixtulifa fi ay sana furid. Taarix ngong islami ci aj.
Kañ lañ ko farataal ci jullit ñi? Am na ñu ni furida qabla hijra, qabla hijra bi maanaam njëkkal salaa sallam di jógee Makka ñëw Madina, farataal nañ ci moom aj ak jullit ñi. Kooku ñooñu dañuy taawil nuzulu qawlihi taala walillahi ala nnaasi alxijjul bayti man istata ilay sabila, ndax lii aaya la boo xam ni moo saxal dalilu shari ci waruk aj. Waaye nee na baadaxa ci gannaaw xijra la aaya bi wàcc. Lan moo tax ñu moom ci gannaaw xijra la wàcc, te ñu ni aj mi ngi war a ca xabla xijra, njëkkal muy ñëw, mu ngi war a Makka, warul Madina? Nee na kon aaya bi jaat li taakid, li zalika innama hiya li taakid. Taakid mooy day feddali war ga fa nekkoon. Kooku mooy ñi ni farata aj mi ngi saxe ci njëkkal sallallahu alayhi wa sallam di jóge Makka ñëw Madina. Waxu ñaareel ja, wa qiila ba'da hijra. Am na ñu ni gannaaw bu sang bi ñëwee Madina si la ay yi wàcc, si la ñu farataal aj ci jullit ñi. Wa alay fekkee wax jooju nag si la ñenn jàpp kay niñ ko farataal ci gannaaw bu yonent bi ñëwee Madina. Ñu ni fil xaamisa, am na ñu ne atum juróomeel ma. Wa qiila fi sadisa, am na ñu ne atum juróom-benneel ma. Wa qiila fi saabia, am na ñu wax atum juróom-ñaareel ma. Wa qiila fi saamina, am ñu wax atum juróom-ñetteel ma. Taarix islaami ngom ci aj dëppoowuñu ci année bi nga xam ni moom la ko Yàlla faratal ci jullit ñi. Aji ko noonu, waaye ala kulli xaal nee na farata la bu sax bu amul werante, ponk la ci ponk islam yi juróom. Faratay aj nag bi maanaam aj ci boppam war na ci jullit bi benn yoon ci dundam. Hazahul maaruf min madhabi ahli ilmi. Nit ki bu aje benn yoon, Yàlla dootu ko laaj bis pence la tax ñëwuloo aj si. Déedéet, ndax déedéet naag farataam. Mu noonu aja nga noonu junñu noonu benn dalil ci Qur'an, wante juyoo nañu dalil boobu dafa ñëw di takiid, ñii dafa ñëw di tasis, fay feddali, ñi déedéet mooy cosaan ci dalil bu waral aj. Loolu moo tax mu ni wa dalika ay wujubul xaj. Ñi wax ni e aay bi nga xam ni mooy saxal aj dafa ñëw di feddali, kon am na dalil bu ko jiitu ci sunna, li xadiisi Abi Hurayra radiallahu anhu. Abu Hurayra radiallahu anhu am na xadis bu mu jëli sallallahu alayhi wa sallam. Xatabana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nee na bis sang bi da doon xutba, te ñun la doon xutba. Fa qaala lana, mu ni nu: yaa ayyuhan naas, yéen nit ñi. Fii waxul yaa ayyuhal lazina amanu naas, ndax aaya alquran ba gis nga dafa wax ala naas, walillahi ala naas xijjul bayti. Fii itam nabi sallallahu alayhi wasallam dalilu sunni yaa ayyuhan naas la wax, yéen nit ñi. Inna Allaha, Yàlla, kataba alaykum alxajj, kataba alaykum alxajja fa xujju sallallahu alayhi wasallam. Yéen ñii Yàlla dogal na ci yéen, kataba maanaam furida aw farda, farataal na ci yéen aj, kon aj leen. Kii sallallahu alayhi wasallam mi ngi ko wax jullit ñi, di ko wax nit ñi.
Fa qaala rajulun: akulla am ya rasulallah sallallahu alayhi wasallam? Kii ci saaba bi laajul ngir ñàkk dégg wax ji, comme que nee na suñu boroom dogal na ci yéen aj, aj leen, jeexoon na, ñu aji rek mu jeex. Waaye moom mu bëgg ndax année bu nekk lañu war ñu aj si. Fa sakat anhu, nee na sallallahu alayhi wasallam tontuwu ko. Fa karara rajul al qawla ay su'al: afi kulli am ya rasulallah? Ndax farata ji Yàlla faratal si nun aj, ndax année bu nekk la? Sallallahu alayhi wasallam tontuwul. Fa karara rajul as-su'al: afi kulli am ya rasulallah? Ndax année bu nekk lañu war aji? Ñetti yoon ngoom, ñetti question, nabi soo koy tontu. Fa qaala rasulullah sallallahu alayhi wasallam: law qultu naam la wajabat. Gis nga kilifa, kilifa day teey. Tontu bu yiw la ko tontu, jullit ñëpp jëriñu ci. Ba mu ne loon waaw sa question bu njëkk ba sax, kon day war ci yéen année bu nekk ngeen aj si képp ku man. Kon wala mastataatum, bu boobaa du leen ko man. Léegi yaa ngi seet aj Makka, benn année bi Yàlla dogal si ñun rek ci dund, ñu bare dund nañu ba demuñu ko, demuñu. Boo seet ñi demul Makka ngir ñàkk mooy mu ëpp ñu aji ci àdduna. Yow nga bëgg ko farataal ci ànd mu nekk? Déedéet. Suma qaal sallallahu alayhi wasallam: zaruni ma taraktukum, na ngeen ma ba fi bay naa leen. Maanaam laaj yu bari yi moo ci bokkul ci diine bi. Innama halaka man qablakum bi kasrati sualihim wa ixtilaafihim ala anbiyaihim. Yëpp njàngal beneen njàngale bu dolli ci nga xam ni question bi moo ko andi. Mu ni leen na ngeen ma bàyyi fii, maa ngi leen ba, man laajuma leen, maa ngi leen di jàngal li leen ngeen jàngal, xam ngeen ko, ngeen si jaar rek. Fii fitnaal lu ma leen, bu leen fitnaal seen bopp, ndax ñi leen jiitu ñi dara alagu leen lu dul bare laaj guñ daan laaj seen yonent ak bare juyoo guñ daan juyoo seen yonent. Moo tax laaj yi gonflé, Yàlla seeral laaj yi, laaj yi mëntuñu ko doxal ndax day dis ci ñoom. Yéen bu leen jaar yoon woowu, jaar leen yoonu sam'an wa taa. Buñ leen waxee mbir, def leen ci la ngeen man. Buñ leen tiree mbir, bàyyi leen. Mu nga noonu. Hazihi ibada azima la shurutun wa arkaan. Bi jaamu Yàlla nag, ni ñu sore lislaam israhan bil amal, liggéey ngi ni aj. Képp koo xam ni sàrt yi tëppoo na ci yow, Yàlla da lay woo wala woo na la ba pare. Boo demee nag, am na ay ponk yoo xam ni boo ko deful aj ga du baax. Am nay waajib, am nay teggin. Li tudde ibaada Yàlla jox ko jaam yi, dafa am nañu koy defee ak fa ñu koy defee. Bii nag nee na sart yaa ngi noonu, am na mawaqiit. Mawaqiit mooy waxtu yi ñu koy def ak fa ñu koy defee. Moo tax ci aj dañu naan mawaqiit, yenn ay makaani, yenn ay zamani. Lan mooy makaani? Béréb bu ñuy aje. Àddina bépp Yàlla moo ko moom, penku ak soowu, waaye Màkka la nañ ñëw aj fa. Kenn du dem Madina di aj, donte sang ba fa la tëdd. Màkka la ñuy aje. Kooku nekk bàyyi ci xel. Muy zamani, am na miixa makaani, kii jamono la bëgg a wax. Aj itam dafa am jamono ju ñu ko def. Alxajju ashhurun maalumaat.
Suñu Borom wax na ko. 3 weer la. Zawal mooy korite, sul qeeda diggi ak sul xijja, mu tudd weeru aj bi. 3 weer yooyu la dugg. Bu jeexee ci année bi te aji woo, déwénati, surtout Arafa bu la rawee, déwénati si nga mën ajiwaat. Aj nga noonu. Kon am na waxtu bu def jamono buñ koy aje ak waxtu bu def place buñ koy defee. Wala maqasid fi ada, am na yéene si boo koy def, ndax ibadaat bu mën doon Yàlla jox la ko, sant la ko, dafa am yéene jang koy doxale. Bi maanaam nit ki bu ñëw di aj, am na yéene bu tudd ifraat. Fiq koy jàngale, du ñu tënk fii ci usul rek, wéetal aj. Ayul xiraan mooy lënkale. Am na ngay façon na ngay def ci yéene aj ak umra ànd. Aw tamato wala xew. Xew itam dañ ko jàngale ci année weeri aj yi, nga ñëw def sa umra avant ngay dellu nga aj, ko koy tamattu. Am na nu ñu ko tënkee fiq, waaye nañu koy jàngale fii. Adi di la war, nga xam ne foog nga def ko ci tamattu xiraan. Kooku mooy yéene bi ngay joxe aj gi, si la at yi di la war ak si la at yi di ñàkk war, si dëkk Makka wala dëkkoo Makka. Aj nga noonu la maxzuraat. Am na yoo xam ne itam booy aj duñu koy aaye ba ngay pare. Ñu ne libaas, yenn yére la yu ñuy sol, wa tiib, wala laj ko lañ ju ñuy xëppoo, wala yeneen jëf yi yàq aj. Wala mawaani min ihsaar, am nañ ngànt yoo xam ni boo armalee aj ba pare loolu dal la, da nga yewi ko, comme ñu tëj ko, am problème mu papier passeport ak lu mën doon lu ko gàllankoor ba mënta continuer aj gi, kooku day yewi ko. Mais nag yewi ko googu dafa am nañ koy toppee, ndax aj gi fii parewul da koy aj waat. Loolu mooy aj ci charte yooyu. Am nay ponk, waxoon na ko: taxaw Arafa ak wër Kaaba gi juróom-ñaari yoon, tawaaful ifaada. Wër gi dafa am ay façon, fiq ko jàngale, mais tawaaful ifaada moo di ponk bi. Am na dox Safa ak Marwa, yooyu yëpp ci gannaaw armal. Fiq moo ko jàngale nañuy aje. Bu Yàlla suturaale ba nga man ko, bu dem noonu rek di làmbatu, ku jàng soogay dem. Hazal xaj al qasdu marra bada uxra, loolu aj jublu, moo xam jublu màggal ki ngay màggal, marra bada uxra, boo ko defee beneen yoon nga defaat ko masalan, ndax aj day baamu ci jëmm ju nekk luñ ko soxla ci moom, at mu ko mënee dem. Loolu moo tax mu ne li anna naas yatuuna bayta fi kulli sana, ndax aj benn yoon lay doon ci at. Loolu moo tax kon mooy loo xam ni dafay ñëw par année, année bu nekk benn yoon la si nit ki mën a aj. Nag nga xam ne année bu nekk benn yoon la ci mën woor Ramadan ci koor ku farata. Haza wa qad ajma al umma ala wujubil hajj. Jullit ñëpp dëppoo nañu aj ci atte fardu ayni la alal mustatia. Képp ku ko man, charte yooyu ñu ko tënkee, nee na dangay aji. Soo ko manee te defoo ko, comme ni ki sang bi junjee, ni ki incha Allah bu la neexoon sax mën nga dee ci yahud wala nasaraan, ndax bàyyi nga ponk ci ponk lislaam ci tey ko mën ko def. Fii nag bokkul ak julli nga xam ni moom boo ko bàyyee duñu lay liquider. Moo ci ban anam, anamu mujj ko weddi wala anamu tayal. Lislaam seetaanu jullit bu jullitul. Kii nag dafa man aji, ajiwul.
Lu mel ni génne nañu ko génnee maana wi que l'islam di wax ko bu neexee nga dee ci yow wala nasaraan kay, c'est ponk l'islam matul. Lu mu bëgg wax nag, wa jumlatu dhalika an al xajja innama yajib bi xams shurut, juróomi charte si lay war a. Nee na l'islam fee boo xool aaya bi, lillahi ala naasil wax, waaye foofu ñeen ni ko muslimin. Ndax nit ki boo weddee sa borom ni yaa ngi aj, ban sens la am koy ajal? Foog nga nekk jullit wala aqlu, foog nga am xel, dof bokkul ci programme bi. Wal buluuxu, foog nga majeur. Xale bu ajee majeuragul, aj googu du doon farata. Waxtu majeur l'islam woo ko, walillahi ala nas xijjul bayti. Nekki noonu xurriyat, nekk gor. Jaam su ajee bu waxtu gore bëgg far aja gi soogu nekk farata ci moom. Wala istita ak kàttan. Kàttan nag, salaa salaam mi ngi firi, nee na zaat wa raxila, salaa salaam, nga am yóbbal ak loo war ci gannaaw yaramam wir. Ndax ku feebar di ponk yu aj ci boppam laajul ku feebar, laajul yenn âge yi nekk ñenn ñee def mag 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 ba doyal ñu nga soog a dem Makka. Nga xam ne boo demee yenn ponk yi doo ko man, doo man boo xante yenn boo xante yi yépp, fekk mënoon nga ko ba ngay ndaw, kooku problème la, erreur la. Fekk nag dala comme bi dala bett, fekk la jamono yooyu nga ñokk ñokki dem, ah, amul problème. Fii nag docteur jullit visité na la ni la sa yaram mën na aj. Am na ñoo xam ne sax bëggatu aj tax na leen di neexal docteur pour mu bind ne leen am nga salaayat nga aj. Yooyu erreur la, ndax Yàlla ku mën la woo nga ñëw aj, ku manul nee na jéggal na la, boole la ak ñu manul. Aj gu noonu dewul tiitar, dewul leen lu dul ponk la ci ponk lislaam. Ku ko mën nga dem jooxal ko dellu si. Booy seet la ëpp ci saaba yi ujaaj lañu, aj nañu ba pare. Mais ni ngi suñ jamono alaaji diw, alaaji diw ñoo amul woon si ñoom. Ku dem bu ñëw jeex na. Fii nag tey day laaj ñu benn ci boroom xam-xam yi ci waxu nit ki ñeel ko ajeegul Màkka, mu ne ko yaa haji fulaan, alaaji diw, comme nañu koy defee ci Sénégal, alaaji, te fekk demoon Màkka nga xam ko. Lan nga si jublu? Mu ni tanziman law, màggal ko, ndax alaaji tur bi dafa rëy, nga di ko wax ko ajuwul di tey ka. Hal yaxrumu zalik am la am yajuz? Ko question la ñu ko laaj seen biir. Noo seet fenn la ñoo bañ mu dugg. Sëñ bi, xam nga ne ajuwul, xam nga ko xel, nga nekk alxaaji neen loolu di fen, neen fen la. Loolu moo tax fa ajaaba bi tahrim, mu ne loolu xaraam na leenu kadib, ndax fen la. Wa afatu lisaan, nit ki bañ tàmmal lamiñam ay fen, ndax fen gàkku lamiñ la. Kooku bu si jubloo maana shar'i, lizalik in qusida al maana shar'i. Al maana shar'i nag ci aj mooy dem Kaaba ga, wër wër yooyu la sant gannaaw ba nga armale, dox Safa ak Marwa ni la ko sante, nga dem taxaw Arafa ak yi ci biir yëpp tudd wajib ak sunna nga def ko. Fekk loolu la si jublu, mu wax ko nit ku demul ne loolu fen la, wax dëgg Yàlla dafa xaraam. Wa in qasada maana lugawi, fekk nag ndax aj dafa am maana istilaahi, benn bi del ci luga, benn bi dol ci sharia. Fekkee ne maana luga la jaasa, lan mooy maana luga yi? Mooy ku bëgg aji, kan araada qaasida tawajjuh ila kaza aw qaasida tawajjuh ila Makka. Jullit bu nekk bëgg na dem néeg Yàlla boobu, attan na ko wala attan na ko, kooku yitte, kooku Yitte jullit la, kooku bëgg-bëggu jullit la. Su fekkee ci boobu yéene la ko teg, kii di jullit la, bëgg na dem Makka, ah, mu ni ko alaaji, neen amul bàkkaar ndax fenul. Fen wi doon waral bàkkaar ci maana shar'i nekkul ci maana luxwi. Kon aji gu noonu firi nañ ko lislaam, jëf ji yiw la, daraja ba bokk ci daraja juróomi ponk yi nga xam ni ku manti mataloo ko sa lislaam matul. Waaye nag dafa laaj mbir. Alal ji ngay dajale bay aji, foofu ngay xool. Yi ñu naa ko ci azaka, am ngay milliard di génne azaka, mais fi nga ko fàggoo lewul, problème azaka la. Fii nag tey li muy liggéey moo xaraam, di si jële salaire bu xaraam, day aji bi nga am na axbaar yi ko junj: man xajja bi maalin xaraam fa qaala labbayk, fa qaala Allahu taala la labbayk wala saadayk. Fii wax la, alal ju xaraam musiba la, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kii dafa trian, moo xam daf ko sàcc, dafa ko wure, wala da doon bëri bay ñu fay ko, wala fecc la ko jële, jaay sàngara la ko jële, yu demi noonu, jaay mbaam xuux, jaay boppam, yu demi noonu, dajale ko bare na. Kasbul xaraam dafa bari yoon. Ci noonu bu ci amee lu mën aje dem aji, ñenn ñi gis nañu ni farata ji nga xam ni Yàlla tegoon na ko lay dañ, ndax dem na, dem na nu ñëppay demee, wër na Kaaba ga, def na lépp. Waaye buñ gis nga ni kii buy ñaan nag, ñu ni ko kenn du la wuyu ci doo texe, kooku ana aj ga? Ndax alal ji moo xaraam, alal ji mu xaje moo xaraam. Doonte am na ñu wuti ci ñoom fuqahaa yi ne aj ga wàcc na ko wala wàcc ko. Aj gu noonu dafa am la ci Yàlla fay. Ma jazaau hajjil mabruur ilal janna. Yonent bi def ci digle aj gi Yàlla nangu amul fay lu dul aljanna. Loolu garanti la, loolu du lu tuuti. Aj gi Yàlla nangu, nit ku ci génn dafa mel ne yow jot nga ci bàkkaar comme bis ba nga juddu keroog, ndax kenn mësugul liir bu juddu yor bàkkaar. Ci ku dem Makka ci condition yi ku lislaam santaane, nga aje ko na la ko Yàlla waxee, doo fa bàkkaar, jeex na. Bàkkaar boo ko amatee gannaaw ba nga aje ba ñëw, si nga fàgguwaat. Ajul mabruur la lislaam wax. Kon lislaam buñ ko firi aj, firi mu rafet la. Aj ponk la ci ponk lislaam, ñu ni mooy juróomeelu ponk ba. Salaw ba lislaam sax def na ci mbir ke man ñëw ci nun, ni ko Nabi waxee, ti ñëwuloo, bu la neexee nga dee ci yow wala nasaraan. Alxuraan ji ñu ne ko man kafara fa inna Allaaha ganiyyun anil aalamiin. Képp ku mën aj si ti aj si woo, sam borom nee na am naa jullit ñu aj, am naa jullit ñu wër Kaaba ga. Loolu seen biir nga tudd, da nga tudd jullit, waaye Yàlla nga ñëwuloo, beneen gàllankoor la ci lislaam. Aji nga noonu. Kon wax nañ ci firi nañu ko lislaam, nu ñu firee lislaam koor, nu ñu firee lislaam génne asaka, nu ñu firee lislaam julli. Lislaam boobu yépp nag, avant nga muy feeñ, Am na ponk bu ko jiitu tudd shahadatayn, muy limaan. Yii fi la nit ki liggéey. Loolu rek, yii rek la lislaam am ci liggéey ponk yi. Am na yeneen liggéey yoo xam ne farata la yu dul ponk lislaam. Ñu ko firee lislaam comme topp wayjur, ñu ko firee lislaam. Jihaad islaam yi, xeex bu jotee dangay xeexi, yépp duñ ko firee lislaam. Kon lislaam ak noonu ñu firee ko jëf ji yiw, di jéem def lu yiw ci gannaaw ngëm gi yiw, moytu baax. Lislaam jàng, xam, jëfe. Boo gisee keneen koo mën jàngal, nga jàngal ko. Boo gisee ko xam ne jàdd na, ngay delloosi ko ti nga bañ jàdd. Bu ko defee, incha Allah, ñu tegandi suñu baram foofu ba Yàlla may ñu beneen jataay si jataayu tawxiid. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.